Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yépp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Maanaam loolu laay njëkk a magnifier. Organisation bu Albourakh def. Moom laay njëkk a rafetlu quoi.
Dëgg la.
Balaa muy ñëw sax ci combat yeeg yu mel ni ki noonu. Parce que tamit nit ki boo jëlee mbir tey di ko doxal, da nga ci war a liggéey à ce que maanaam mu nekk li nga xam ni su paree ku ko gis kat dina mën ne lii kat macha Allah. Te loolu li koy may nag mooy dalay jaral.
Dalay jaral.
Man bàyyi gis naa ne mook ñi mu àndal, ñu koy jàppale ci liggéey bi. Mbir mi jaral na leen. Kon nag yàlla na ci réussite topp le 12 insha Allahu rabbi.
Waaw.
Bu ci des nag, bu fekkente ne ci làmb ji nga bëgg ñu wax.
Seen wax démb.
Waaw, ci mbër yi. Ci maanaam ci ban ci
Paul Pokola ak Talfa.
Pokola ak Talfa seen wax, kuy nitu làmb war nga ko mën a comprendre.
Lu tax mu war ko comprendre?
Parce que ay xale lañu déjà benn.
Benn, waaw.
Dañ ci toll. Fi ñu toll nii, dañ ñaw toll ci waxante, toll ci defante, toll ci jëflante.
Dëgg la.
Parce que ay gune lañu yu ndaw. Biñ duggee ci làmb yàggul. Bi ci des tamit mën ay bëreekat lañu, dañoo mën a bëre.
Dañoo mën a bëre.
Soqe ko ci ay keppaaru mbër. Parce que buñ la nee Talfa jarbaatu góor a soxla. Ça veut tout dire. Bi des tamit su bëree nga xam ne kii mbër la. Su daago nga xam ne kii mbër la.
Dëgg la.
Moom Pokola, moom Talfa.
Talfa.
Kon ba pare nekk gune. Kon defe naa démonstration boobu mu wane. Wala boobu muy dagaase, effectivement mbër mu ndaw noonu la war a mel. Mbër mu ndaw dafa war a xajam.
War a xajam.
Daa war a yëngu. Waxuñu nag violence. Yëngutu laa wax.
Yëngatu.
Yëngutoog làmba.
Mel ni baabooy.
Comme li ñu def démb. Yaa ngi dégg? Comme li ñu def démb. Démb dégg waxante nañu. Gërbalante nañu. Sëkkatan ku ne sëkkatal nga sa morom. Mais déggoo baat bu ñaaw.
Dëgg la.
Lépp ci cadre làmb la. Defe naa démb seen signature ak bu Gris Bordeaux ak Zarko mooy bi dàqoon ñaar yi dàq ci salle bi wala boog mooy ñaar yi ma dàqal ma.
Dinañ si ñëw. Mu la daaxal, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Bi ci des mooy kam ko seqal muy Pokola. Fàllaay sama maam doy na. Way juróom di doomi Bawol di As Mbaay, yàlla na ko yàlla jéggal. Ñu daan ko lim ci champion yi nekkoon Bawol. Moom Pokola mu doon mbër ci ndey, doon ko ci baay. Nekk xale boo xam ne tamit ak njàmbaarteem ci làmb foo ko takk weesu na ko. Parce que nag bëri na ay combat yoo xam ne nii ñëpp dañ ne woon Pokola pare na. Parce que mën nañ ko ci xeex, mën ko ci bëre. Mais da ngay gis ne da koy résister ba génn ci.
Dëgg la.
Ça veut dire que ñaari xale la bàyyi boole yoo xam ne kenn ci ñoom ñaar daray ragal nekkul ci yow.
Dëgg la, c'est vrai.
Du Pokola, du Talfa. Ñooñ nag buñ dajee am te fi ñu dajee ñoom ñaar ku ne bëgg a jàll. Parce que ñoom ñaar ku ci jéggi passage sur le 12 bi, insha Allahu rabbi, ah di nga teg palier.
C'est vrai.
Loolu nag moo waral ma ne man seen doxalin actuellement nii, man Babacar jaaxaluma.
Jaaxal lool.
Déedéet. L'essentiel que boo bëggee dégg-dégg.
Waaw.
Wax jeeg coow lu muy bëri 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 bëri. Su arbitre soufflé, ci yoon la ñuy bëri ñoom ñaar, man maa la ko wax.
D'accord.
Parce que dañoo mën a bëre. Talfa dafa mën a bëree. Gis nga combat yi mu jot a bëre ni mu ko bëree. Pokola dafa mën a bëre. Te ragaluñu xeex.
C'est vrai.
Surtout Pokola nag. Pokola ragalul ku ko dóor. Loolu moom da nga koy gis ci ay combat. Yaakaar naa Non, daf ko ñeme.
Daa ñeme jël coup daal.
Man diggante ma Gàkku de dama ne kii est-ce que nit la? Xool ker li ko Gàkku de def.
Kenn xamul nu mu toll.
Dóor ba ñu naan sa waay pare na.
Te du bàyyi.
Non, du bàyyi.
Moom Liss Ndiago bàyyiwul.
Non, xoolal contre Liss Ndiago. Mook Papa Kan numéro 2 la woon, xaw ma fële ca Iba Mar Diop.
Mook Serpent bu Grand Yoff.
Mook Serpent.
Du bàyyi.
Ah, mook Dame Suger numéro 2 yaakaar na. Ça veut dire que Pokola daa nekk mbër boo xam ne du bàyyi.
Bàyyi de.
Du xeex bi du méttee métti métti ba mu yokki. Nit nag boo dul yokki, à tout moment Mën nga def exploit. Boo gisee turu Pokola yi def nii mu def nii, parce que façon combat, xam nga, ñu dominer la. Nga nekk ci combat ñu dominer la. Bañ na saye yow nga résister, résister, résister grand, résister ba gagner avec la manière.
Waaw.
Loolu c'est autre chose. Loolu nag boo ko dee def di ko tegle, bu yàggee mooy tax sa tur mel na ni ci nit ñi.
Dëgg la.
Talfa mi ngi ko seqal tamit kazalika naka noonu. Bi muy bëri ak mbaytin, ñëpp dañ noon mbaytin da koy massacrer.
Wallaahi.
Mais mu ñëw di def lu doy waar, lu jafe ci mbër. Mouvement boo xam ne bëre xeex. Su mbaytin xaaree fi mu jug bàyyi ko foofu ñëw xeex ak moom.
Wallaahi. Combat technique.
Waaw, combat boobu dafa résumé ne Talfa mbër waada la, dafa bëreekat la, xeexkat la, digganteem ak mbaytin.
Waaw.
Kon ça veut dire que ñaari xale lañ yoo xam ne nii boo bëggee dégg dëgg, yàlla nañ ko fekkee te tal ko.
Tal ko.
Mais le 12 daal Baye Ndiaye tooñut kenn.
Du yomb. Tooñul kenn.
Déedéet.
Tooñul kenn.
Tooñul kenn de.
Boucar, na nga gisee démb jàkkaarloo Talfa ak Pokola?
Waaw.
C'était chaud de.
C'était chaud. Avant dara dañuy félicité waat rek la structure Albourakh Production. Bu ma ne Albourakh nag damay ne Baye ak Aziz. Peut-être Baye moo nekk au devant de la scène, waaye Aziz c'est l'homme de l'ombre. Mais aussi ñaari frères yoo xamante ne aussi ñu ngi leen di ñaan rek yàlla la fa leen cat gën leen a jubóole. Parce que Sénégal moom ñii ñu bëgg ñu gis ñaar ñuy ànd, rawatina nag ñaar ñu bokk c'est ñu bokk ndey ak baay sax gars yi dañuy dugg sax xam nga di leen jaxase. Mais ñu gën a góorgóorlu parce que vraiment ñu ngi innover, ils mettent le paquet aussi vraiment pour la réussite de leur événement. Te loolu day wone ne challenge la boo xamante ne à chaque fois dañu bëgg di ko réussir. Mu nekk lu am solo.
Dëgg la.
Face to face bu neex aussi lañu gis bu organisé bu jaar yoon.
Waaw.
Kii li mu wax rek tey Pokola loo wax ci moom rek am na lu des ci wàllu njàmbaar, wàllu ngar mi. Te vraiment da koy fësal aussi ci ay combat am contre bul laal suma juumul aussi ay combat yu métti. Vraiment la ñuy gis ne day bëre te wax dëgg du bàyyi. Ah day gën a joxe boppam. Gën a joxe li ne ci moom tey pour mën a am ndam. Kon kooku da nga xam ne jàmbaar la.
Non.
Talfa aussi ku jël combat référence digganteem ak Diassy Peulh wër ndomb bu yàgg ba fële ci Iba Mar, mooy jour combat Franc ak Sokh. Mais keroog dafa raser Iba Mar Diop pour wane ne Talfa dafa yàgg ani mbooloo boppam, dafa yàgg gëm boppam. Mu nekkoon combat bu métti boo xamante ne Diassy Peulh wër na ko ndomb, da koo dóor a dóor a dóor ba loxoy lase. Maanaam kuy dóor ba sa loxoy tax mënatoo dóor. Keroog combat ba yaakaar naa ne man ak Père Djili Wade ñoo ko reporté. Vraiment ba may toosa naan ñii moom xanaa bu ñu paree Jax dina leen dolli xaalis. Parce que vraiment keroog amateur yëpp am satisfaction. Pokola vraiment dem ba jeex ba yàlla dogal mujjee am ndam ci ki nga xamante ne tey moo di Diassy Peulh. Te man yàgg na ma marqué ci lutte simple. Pokola daa ñëw sax lutte simple di ñëwantu nii di dem di ñëwantu tey. Mais Pokola, mais Talfa lutte simple danaa ñëw boo ko daanaan daraan siisu. Des fois mu jooy sax nga gis ah ñu naan séeréer naan ah waa kii na dem ñibbi waaye kii mun nañ ko daan mu ma ne da ngeen xamul rek. Kii jëm moo tax daan bi métti ko.
muy siisu.
Très bien.
Ma xam ne kii bu góorgóorloo ñu jàppale ko dina doon bor parce que am na jom. Te mbër da nga war a am jom ba pare, am jom maanaam jom mooy maanaam di am looy jombulu quoi.
Waaw.
Waaw, Am looy bañ.
Muy jombulu gàcce. Waaw, am looy bañ, jombulu gàcce, jombulu xam nga yu demee noonu tey.
Dëgg la.
Te góor a sax souvent sax ñu daje wax ma ne ko Talfa mooy mbër mi. Ça veut dire que peut-être ñun am na lu ñu gisoon si moom, mais en tout cas ak lu mën a xew gëm naa ne ñoom ñaar ñëpp bu ñu amee encadrement war nañ mën a dégg daale parce que am nañu mbooloo te am nañ sañ-sañ.
Moom nañ
Li si des peut-être lu ñuy compléter rek, mais combat bu neex la boo xamante ne vraiment ni ñu signature li Babacar wax rek, ku nekk aussi dafa am looy dégager, dafa am looy exalter, mais maanaam tey fugg ak envie arñi bi ne ci yow nga xamante ni tey maanaam tey da ngay bëgg a défouler aussi sa adversaire. Mais nañ denc lépp rek ba le 12 parce que le 12
Mais bo Babacar dum la bàyyi te tojaloo ma ko, arbitre bi génn seen diggante Talfa ak Pokola, arbitre bi génn seen diggante, lan moo fa mun a xew? Pokola moom nee na moom ak lu munta xew day ñëw ci kaw Talfa.
Waaw, parce que Waaw, non, xam nga Pokola boo xoolee combat mi li muy avancé moo ëpp li muy arrière.
Di nga ko digal loolu.
Day dem.
Moom day dem rek.
Waaw, parce que itam ni mu bindoo Pokola ñu njool. Bu fekkee nag digg bi nit nga, mënoo di bëre ba pare bëgg di nekk maanaam di sori sa adversaire. Soo ko defee ku la sut bu xeex jógee say avantage du bëri.
Du bëri.
Yaa ngi dégg? Kon avancé boobu muy avancé yaakaar naa moo ko may tey victoire yi muy am mu di ko am. Kon defe naa avancé bi mooy li nga xam ni jàpp naa ni combat am la. Waaye itam nag ci kaw na koy teg, na ko teg ci yoon rek. Parce que làmb tamit stratégie la. Parce que bëri du xeexu mbedd, du fitu kese.
Déedéet.
Déedéet. Bëri du guerre la Yaxa Jóob waxoon, du rayante. Stratégie la làmb.
Naxante.
Waaw, da ngay nax sa adversaire ba dugal ko foo xam ne mënu faa génn nga daan ko ñibbi. Parce que benn jël la boo daanee rek jeex.
Jeex na.
Yaa ngi dégg? Kon nag yaakaar naa ne seen diggante su arbitre génne tamit loolu laa gis ne wax naa la ko léegi moo ciy am. Moom it Talfa itam loolu mooy bëreem. Ça veut dire que ni ñuy waxantee nii warul nekk, man gëmuma ne noonu la ñuy ñëw rek saa mel ni kuy rayante, déedéet.
Bëre. Mais gëm nga ne Pokola moom mooy dem.
No, waa non, non, du ma bett bu demee.
Du ma bett bu demee. Parce que li tax mooy boo leen xoolee ci taxawaay, Talfa moo ko gën a siggi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mën nga ne moo gën a jot. Kon defe naa ne Talfa moom la mu war a def mooy observer ko. Yaa ngi dégg? Bu fekkente ne ñëw na, nga xool noo koy intercepter. Yaa xam ca xeex la, yaa xam ca jàpp la.
Dëgg la.
Parce que ay avantage am la. Mais boo ko bàyyee tam bu la ñuuxoo ba tafu la, am na foo xam ne bu la fa yeggee pour nga génn ci yow tamit day jafe. Kon bëre bi ku ci ne da nga ci am ay avantage.
Waaw.
Ku bàyyi say avantage nag, yaa ngi dégg, ba ndaxu fit, ndax mbooloo, da ngay mën ngaa ñàkk combat bi.
Mën nga ñàkk combat bi, dëgg la.
Parce que mbooloo mi, bu arbitre bi wootee nag, sam waay, entraîneur bi sax ci saisam lay dem toog.
Saisam lay toog.
Dem toog.
Yow ak arbitre sa lay ne ci biir géew bi, yéen ñaar ak arbitre bi dong.
Dëgg la.
Kon foofu nag lañ fa soxla ñoom ñaar, la fa war a xew mooy maanaam teg bëre bi ci yoon. Te gëm wax naa la ko léegi, naa la bëre yi ñoom ñaar ci yoon lañ koy teg, parce que li tax mooy ñi leen wër moo tax. Parce que Talfa munul leen góor a soog nekk sa nijaay. Yaa ngi dégg? Nga nekk si ke ngay yow nekk ci keppaaru ñoom Modou Lo, ah, coach si ñoom ay Lato Sagna wër la ak ñoom Sukka ak Pape Mbaye ak ñooñu la wër noonu. Yaa ngi dégg? Du ñu new li ngay def ci ay signature bokkul ak li ngay def ci biir géew.
Déedéet, bokkul.
Du doon benn.
Du doon benn.
Bi ci des mooy Talfa it, Pokola adversaire am tamit mën a Zil Balde taxaw. Ñoom Abdou Bakhoum ak yeneen coach yi waa Pikine. Ñëpp wër la, indi la. Ne la demal nga asaaloo, defal lu la neex, loolu du am. Ku ci ne xam nañ lañ lay moytuloo ci sa adversaire, parce que ku ci ne am na looy moytu ci sa adversaire. Te lii ma la wax da ciy bokk. Maanaam ki gën a xam ne moo gën a siggi su tuuti, kooku li koy war mooy toujours muy, maanaam muy may distance pour bu maanaam bu kee waree ñëw mu xool nu muy intercepté. Bu fekkee moom itam day dem, mu xam naka lay demee. Ki nga xam ne moo gën a gàtt tamit, maanaam jege da koy arrangé.
Dëgg la.
Pour bu xeex bu bari bari amee, mën naa jàpp jàpp boo xam ne kee du ca mën a génn. Kon combat la boo xam ne combat bu nar a technique laa nar a gis le 12.
Kuy favori?
Favori ci ñoom ñaar, favori bi man dama naan du ci bari.
Du ci bari.
Non, non, non.
Dañ ko séddoo.
Man waaw, man dama leen koy séddale rek. Naa leen ko jox ku ne sax, parce que fi ñu toll la quoi, ay xale lañu.
Ay xale lañu.
Ay xale lañu. Ñoom fi ñu toll fi mu nekk nii ci wut la ñu toll. Moo tax seen yaram yi tàng nii muy tàng nii. Parce que dañuy wut te fa ñuy gox yi ñuy jógee dañ leen a wóolu. Moo tax ñuy dégager li ñuy dégager. Ndax Talfa, nee naa la man damay da combat Modou Lo passé bi Modou waree dem arène ba war a bëre ji ak Siteu. Kere bi Talfa di ñëw, man li topp Talfa grand Iba ak xale yi ni ñu mel ci Talfa, man loolu Babacar daf maa yéem.
Nga baal ma, ma jë am na décroché, Mansour Lo moo doon woote.
Ruq montre, ndeysaan, maa ngi koy béggee bu baax, montre bi ma takk moo ma ko
Moom laa bëggoon jël far mu
Waaw, Mansour Lo maa ngi koy béggee bu baax, di nuyu ay grand frère am, Cheikh Tidiane ak Masey Lo. Ñoom dama yàgg ak ñoom ca marché Sandaga ak ruq montre.
Dëgg la.
Maa ngi ñoom lu yàgg la. Ça veut dire que ma ne la Talfa mbooloo mi koy topp bari na lool.
Waaw.
Tey da nga naan parcelle bu ma ko sañee wax sax, est-ce que à part Modou Lo, est-ce que am na ko ëpp mbooloo Talfa?
Amul.
Amul.
Man gisuma ko ci parcelle.
Waaw, nga may ma wax.
Allez-y, grand Iba.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mansour, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, grand Iba.
Naka liggéey bi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi en direct Lutte TV ak Babacar Diom ak Boucar Ndour.
Waaw, maa ngi nuyu waa plateau bi, ñi nga nekkal ci plateau bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di jiital nuyoo bi.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yépp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.